يقود خطي لصحاح السند حبي للحق وبود الفندي.
Ñu ngi lay nuyu ci turu Sëriñ Hamsatu, moo boole ma ak jëwriñi liggéey bi di Sëriñ Youssou Diop, nga xam ne ku ne gis na taxawaayam ci wetu sëriñ bi. Lépp lu sëriñ bi nekk wala mu nekk lu ja, moo ciy jiitu ñëpp, ak sëñ Cheikh mi nga xam ne mooy loxol sëñ Hamsatu, ak sëñ Abo nga xam ne moom lépp sëñ Hamsatu, ak sëñ Mahmoudou Bey ak sëñ Lamine Diouf. Ñu teewal fi nag mbooleem ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi, mooy ndigal li Cheikh Modou Mountakha joxe, muy taxawu benn fanu Muharram ci penc mi, muy njàngum xasida, mu laaj waajtaay yu mag a mag a mag. Booba léegi ñu ne ci, waaye ñu xam sa taxawaay ak sa cër ci yoon wi, bu dul sëñ Tuubaa ji, waaye sa taxawaay ci yoon wi ak néegi nga ne ci wetu sëriñ bi di loxoom ci yu bare bari. Kon moo tax sëñ Hamsatu ne day jaadu ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi, ñun ñëpp ñu daje dikk ba fi yow, xamal la ne la noo ngi nii ci liggéeyu sëriñ bi, ndax jëwriñ moom dafa doon fu nekk, te xam nañ ne jëwriñ sëriñ bi loolu daal moo waral jataay bi nii. Kon dama doon ubbil sëñ Yuusu rek, waaye na bàyyi kàddu yi sëñ Yuusu mottali ko.
La ziar di la joxit sa wàccuwaay ci cër bu màgg bi nga xamante ne sëñ Tuubaa moo la ko jox, ku fi toogal sëñ Tuubaa wóolu la di la ko liggéeyloo. Kon bi ndigal li agsee ci Cheikh Amsatou moom sëñ Souhaïbou mu jëm ci waajal bésub xasida bi, nun ñi ñëpp moo nu ci doonal dara. Kon man moo ma woo it ne ma dafa bëgg ñu ànd ko. Loolu it doon loo xam ne waxuma la sa teraanga jooju wala sag boobu mu def, waaye yaakaar naa képp ku yaakaar sëñ Tuubaa bu ñu nee xasida rek sa wàll nga ci biir, te loo mën di nga ko ci def. Waaw kay, kenn du ci des dara. Loolu kon boobu léegi nag ñoo ngi ànd liggéey bi, waaye moom moo ñu waxal boppam tey nañu dikk ba fi yow, ndax xam nañ ne lii ñuy def nii buñ la xasee leeral niñ ko bëggee ak niñ koy defee, day yokk di ko yóbbuwaat foo xamante ne mooy tax ñu xam ne lii mooy tolluwaay bi. Te loolu yàlla suñu borom moo la ko defal. Di la ci sant ak di la ñaanal sa taxawaay di gën a yàgg. Bis lay doon nag boo xamante ne benn fanu muharram mën naa taseeg ajuma, mën naa taseeg gaaw, waaye dina doon bis boo xam ne bis bu rëy lay doon, ndax ni ñu ko wootee ku ko dégg rek xam ne bisu xasida daan nañ ko booleeg bisu zikrullah, daan nañ ko boole it bisu alquran. Dëgg la, yooyu yëpp dina ànd ak moom, waaye bu ci ne da koo jox cëru boppam bu beru boo xam ne day wane ne yëf yi day gën di màgg rek. Waaw, loolu nag moom mooy tànk yi tey jii ñu fas yéene taxaw ci, ndax boobu léegi def nañ comité de pilotage, ñu ngi taxawu lépp lu jëm ci bâche yi ak taaral ko ak sóoraale ne noo ngi ci jamonoy nawet, noo ngi ci itam lépp loo xamante ne mooy yéwénal bis bi ci wàllu togg yi, ndax si Hamsatu nee na lépp lu ko nit indil bëgg ko ko jox danaan la toggal, digal naa la nga togg. Waaw, lu ko nit jox bu cay dolli dara sax da ko cay dolli ne la toggal. Kon xam na ne bis bi dina laaj ay togg yu yaatu. Loolu kon moom mooy tànk yi. Nun tamit fas nañ yéene nañ daan àndee ak sëriñ bi ci lépp loo xamante ne woote na ko te mu ñor ko, fas nañ yéene bañ cee dese dara, lépp lu nu mën dinañ ko def incha allah. Lii daal moo doon tànk yi. Waaw, doon sàkku itam say kàddu yu soññe yoo xamante ne mooy tax nun dongo yëpp fu mu nu fekkoon ci waajtaay rek ñu dolliwaat yitte yi incha allah.
Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo ak kàddu ziyaare ak kàddu cant ak ngërëm di ko jëme ci suñu kilifa bu baax googu di Serigne Hamsatou Mbacké am Serigne Souhaïbou, di ko teg ci loxol Serigne Moustapha Mbacké am Serigne Mahmoudou mi yëkkati kàddu yi, ak Serigne Cheikh muy jëwriñ sëñ bi, ak Serigne Abou Xasida ak Serigne Youssou Diop mi nga xam ne mooy jëwriñ ji daayira Hizbut Tarqiyyah ak mboolem ñi ngeen àndal ñëpp. Buñ leen xasee tudd mën naa yóbbaale ñëpp. Di leen yóbbante kàddu cant ak ngërëm ci Serigne Hamsa. Te li ci jiitu nag léegi ci bëccëg rek maa ngi koy seere, ndax Yàlla def na dama kër Sëriñ bi laa dale alxuraan, kon xam naa ko bu baax a baax. Waaye nii mu mel rek naka jekk noonu la mel. Bu daa ànd ak waajuru Sëriñ Abo mi Sëriñ Musaa Xasida daan def mawlud, ñu ko daa tudde mawlud guddi alxames, nga xam dañuy foog bañ na la ba bët set. Ci yooyu jamono yàgg na loolu, ay 84 85 la. Kon nigut ba nëgë ni mu door a jëm ci xasida yi. Maa ngi fàttaliku ci yooyu jamono Sëriñ Musaa daan am lu daan def lu am solo loo xam ne Sëriñ Hamsa mi bokkoon na ci, Sëriñ Baaru Cheikh Abdou Lahad, Sëriñ Cheikh Abdou Dar Salaam, da ku ci ne dañ lay sas ay xasida diggante alxames ba alxames nga mokkal ko ci diggante bi, te buñ dikkee dañ koy mokkal. Noonu lañ dëkkee woon. Loolu yàgg na, quatre li ma wax 84 85 la, ci jàkkee jàkk jooju kër Sëriñ bi fa lañ ko daa defee. Dafa am tawfeex li ko Sëriñ Muntaxa di wax rek, fu ñu tuddee xasida yi rek faaw saxel dem ci moom. Loolu nag lu ko Sëriñ Tuubaa fàggul la, ndax yoon wi moom ay pexe mayewu ci dara. Loo gis ni def ko tam sax rek xam ne bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa. Kon nag Sëriñ Amsa tawfeex ji mu am ci xasida yi lu ko Sëriñ Tuubaa jagleel la. Ñu koy ñaanal nag ci barke Sëriñ Tuubaa, suñu borom dolli kattanam, dolli wéram, dolli léppam ba mu yàgg ko taxaw. Ndax jëwriñ ju ma jëwriñ la ci lim nekk, ndax xasida yi moom moo suñ lépp. Xasida yi moom mooy suñu defaru ci la nekk, suñu bëgg sëñ bi ci la nekk, suñu dëddu àdduna ci la nekk, suñu doylu ci la nekk, suñu defaru àdduna ak àllaaxira ci la nekk. Kon nag buñ amee tawféex ki fi nekkee Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàlla na suñu borom dëgëral aw fanam, dolli aw fanam, dëgëral kàttanam ba mottali yéene li mu bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa. Ndax moom dundam gépp li muy wax rek soxla ci dara lu may liggéey ko Sëriñ Tuubaa. Kon nag bu ñu amee tawféex yi ci xalaatu boppam, mu dem ba am yëg-yëgub santaane ko, ndax xam ngeen ne ñaari at yi wala ñett wala ñeent bu ci ne mi ngi koy def, waaye danaa dajale bisu xaside yi, bisu alxuraan ak bisu zikrullah. Ren nag mu teqale ko. Kon nag moom mi fi nekk Sëriñ Tuubaa, ñun duñ jéem a xam lu tax mu tàggale ko, waaye moo xam la tax mu def ko. Waaye xam naa ne daaw na mu ko bëggee woon mujj na xam ne diis na ci nit ñi, ndax boo dane woon li tàmbalee ajjuma te boo bisu màggalu Sëriñ Abdou Lahad, li tàmbalee ci ajjuma ji ñu jëm bañ àgg ci màggalu Tuubaa ak ajjuma jot nañu def noonu. Waaye ginnaaw bi xam naa la yonent yàlla Muusa defaloon yonent yàlla Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko lii saw xeet attanuñ ko, waaye sëñ bi dem na ba xam ne nit ñi attanuñ ko tax mu woyofal ko. Waaye nag mel na ne bàyyiwu ko, ndax suñu Yuusu Jóob ñoom ñii ajjuma ju jot ma ngi leen koy defloo ci këram ba nekk ñu tudd ko ajjumay Tuubaa. Kon loolu yëg-yëgu biir la, waaye day mel ne nam ko xalaate woon buñ ko defee woon noona, kon nawet bi ni mu gàntoo yëpp du am, ndax fasaale woon na ko ca. Moo tax ku fi nekk Sëriñ Tuubaa lu mu xalaat rek bul jéem a xam lu tax mu xalaat ko, lépp lu sotti ko ci moom madad la, lu sotti ko ci moom te de tey xalaatu boppam. Te lii itam noonu la demee. Bisu alxuraan moo jekk-jekk santaane ko ak zikrullahi bi bii itam moo jekk-jekk jox ndigal Sëriñ Hamsa ne ko buñ ci àggee na nga ko taxaw, mu doon bis boo xam ne day léemu at mi. Kon loolu bis la boo xam ne Sëriñ Hamsa jëwriñ ji ni ko suñ Yuusu waxee, ndax ñoom ñi itam ku tudd kenn mën tudd xasida te tudd leen, ndax seen lépp xasida la. Suñ Muntaxa daana ko wax, daa wax ne bu dara nekkoon ci yéen lu sëñ bi it xasida yi dana ko dégg, te daa néew ci yéen lu sëñ bi, ndax ni ngeen taxaw xasida yi te am ngeen ci tawfeex. Kon nag mboolem ñi yëngu ci xasida ak ñi ci yëngu tuur sax, képp ku yaakaar Sëriñ Tuubaa wala képp ku bëgg lu baax, na nga xam ne bis yi loo ci dajale sa defaru àdduna ak àllaaxira ci, ndax def lu baax baax na, waaye nag nga am ci ndigal Mooy tax njariñ la am. Lii nag bis la boo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko santaane, sant jiital ci sëñ Hamza, def ko jëwriñ, waaye ñëpp la ko sant nag. Kon ñun ñëpp, képp yaakaar Sëñ Tuubaa, ndigal la ci yow nga jug ànd ko moom. Ki ma ne ki nga xam ne jàng rek la man, bu xëyee ne dem jawali ci jumaa ji jàng xasida, ndax genn xasida goo sell képp mën naa defar àdduna ak alaaxira. Te it man dalal na sama xel, ndax lu yéeme da ci am loo xam ne wax naa ko ay nit. Fan yooyu sëñ bi damaa yónnee ma génn fi may xalaate ne ah bisu xasida bi dafa mel ne ren sëñ bi da koo fàtte. Bi may agsi rek la ma sëñ bi wax ne ma jox naa ndigal sëñ Hamza ne ko bu ñu àggee loolu yàgg na tuuti, jiit na Tabaski lu yàgg, kon sëñ bi teel na ko bàyyi xel. Ma xam ne loolu ilham la daanaka. Moo tax mu wóor ma maam yaqin sax ci ne wóor na ma ku ci demee Pastef te dëggu ci yow loo ci fax Sëñ Tuubaa dana la ko defal. Dalal na sama xel ci li suñ kanam lépp ci àdduna si, ndax ku ne xam ne àdduna si yëngu na lool ba képp koo xam ne da ngay xalaat dana la jaaxal, waaye nag ku làqu ci Sëñ Tuubaa te yaakaar Sëñ Tuubaa te muy dëgg ci yow, doo li koy laa tahzanu alaa maa faatakum wa laa maa asaabakum, doo jàq, doo tiit ci li sa kanam li sa ginnaaw, ndax da lay wóor ne lépp luy lor sëñ bi doxal sa digg moom, lépp luy baax it sëñ bi dana la ko xëccal. Kon nag bis bi ne ci ñëpp am Pastef, lu waay man, ñi nga xam ne jàng rek lañ man, nañ dem ci bis fa jàggi. Ñi nga xam ne itam suñ borom defal leen wërsëg, lu bu ci waay yéem dara, bu ci waay xeeb dara, lu ci waay man na ko jox. Ku mën a togg comme ni ko sëñ Yuusu waxee de, sëñ am sa daa wax ne ku ko nar jox sax dara jox dara da lay wax ne na nga togg andi. Loolu waxin la ci ne ko daa xam ne mbooloo mi dana bari te bugg kenn ñëw fa di tumuranke, ndax sëñ bi waxoon na sëñ Yuusu daaw ci sama kanam ne ko togg yi de bu ñu neexoon mën nañoo bañ a togg dara, ndax nit ñi ak lekk indiwu leen fi, xasida yi leen fi indi. Loolu nag ni daaw la ne ko bu ñu doon togg itam séddale ko ci penc mi ba dëkk bi jeex, ba mu daj dëkk bi ba teraanga yi daj fépp, nañ xam ne jotuñ àq xasida yi. Suñ ma suñ Yuusu mi da ko waxoon daaw. Daana kon nag li ñu ci war mooy woote gi, waaye taalibe yi nañ xam ne bis bi seen bisa. Kon ku ko déggee rek loo ci mën nañ ko def, ndax ndigal loolu daaw la woon, mooy ndigal ren ji rek. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm, parce que yéene ànd ak yéen bu baax, te noonu laa ko fas woon naka jëkk itam ba ma suñ xam sa yónnee njëkkoon naa yónnee ci man ndaw, waaye laata loolu ba Sëñ Muntaxa joxe ndigal rek la ci ñëpp tabbi, ndax ñaari ndigal amul, leen ndigal la fi am, mooy ki fi nekk Sëñ Tuubaa.
يقود خطي لصحاح السند حبي للحق وبود الفند.